الله الرحمن الرحيم.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, lu tax duñu tàmbalee suñu wax ci bismillahi rahmaani rahim? Moo xam président nga dem jullit nga, moo xam ministère nga dem jullit nga, moo xam sëriñ nga ndax jullit nga, moo xam ku mu mënta doon dem jullit nga. Lu tax ñuy am complexe ci feeñal suñu ngëm-ngëm? Lu tax duñu dellu ci Yàlla te Yàlla andil ñu ay xéewal yoo xam ne buñ ko dëdduwut lépp luy naataange àdduna ak àllaaxira danañ ko am. Ñaareelu waxtaan bi ñun ñëpp dégg nañ ko ci maana bismillahi rahmaani rahim, nga xam ne war nga nangu ne moom mooy ismullahi laxsam. Waaye ndeysaan nit ki jamono bu nekk mi ngi ànd ak ajjinaam te mënut cee dugg. Nit ku ci nekk mi ngi ànd ak caabi ajjinaam te mënut cee dugg. Yaalil asaf, loolu mooy li métti, loolu mooy li doy waar, waaye loolu mooy kéemtaan. Bismillahi rahmaani rahim boobu Yàlla nag fonk nag fonk boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yuraddu du'aan awwaluhu bismillahi rahmaani rahim. Ñaan goo xam ne ñi ngi ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla du ko delloo mukk, Yàlla da koy nangu, Yàlla da koy nangu. Waaye itam jëf joo xam ne danga ko tàmbalee ci bismillahi rahim, jooju jëf Yàlla dina ko barkeel. Waaye itam wax joo xam ne danga ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla dina barkeel wax jooju. Yonent nee na lépp loo tàmbalee woo ko ci bismillahi rahmaani rahim yi, barke ba dagg na, maanaam du am barke. Lépp lu amul barke nag mooy amul njariñ. Ñëw na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man rafaa qirtaasan min al ardi maktuban alayhi bismillahi rahmaani rahim ijlalan lahu. Mu ne képp koo xam ne yëkkati na benn kayit ndax daf caa gis ñu bind ci bismillahi rahmaani rahim, mu tegee ci kaw suuf, nga jël kayit bi ngir xormaal ko, ngir yëkkati ko, ngir turu Yàlla yi ci nekk, ngir mu bañ a tilim. Kaana inda Allahi mina siddiqina, danga Yàlla dina la montel garaat nga bokk ci siddiqina yi. Xam ngeen luy Siddiq? Siddiq garaat bu foora foora foor la. Siddiq gannaaw garaat bu foor la. Ni shahid mel ci ku dee ci lislaam, Siddiq koo xam ne itam dafa dee ci dëggum ci wàllu yàllaam mooy nekk Siddiq. Siddiq moom lañ jiital sax ci shahid, mina siddiqina wa shuhada. Siddiq mooy ku dëggu ci ngëm yàllaam, ku dëggu ci diinaam ba dee ci. Waaye ba tam shahid mooy koo xam ne dëggu na, xeex na, xare na ba dee. Waaye garaatab Siddiq moo ëpp doole garaatab shahid. Kon nga gis benn kayit, nga seen ca bismillahi rahmaani rahim mu tegee ci kaw suuf, nga yëkkati ko ngir màggal sa turu boroom. Yàlla mu ne dinaa la bind nga bokk ca ña am garaatu siddiqiina. Waaye wa xufifa an walidayhi, danañ xoyofalal sa ñaari wayjur, wa in kaana mushrikayni. Sa ñaari wayjur bu fekkee ne sax dañ doon bokkaale ak Yàlla wala duñu woon jullit, mbugal ma lu métti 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 ci doom jiñ am mu gëm bismillah rek, gëm turu Yàlla ba tax mu yëkkati turu Yàlla boobu ci kaw suuf muy bismillah Rahmaan rahim. Yàlla nee na sa ñaari wayjur yooyu donte lee dañ ma doon bokkaale sax dinaa oyofal mbugal ci seen kaw. Mbokk yi, xoolal màggaay boobu rek. Ñun doomu aadama yi ñoo dugaloo suñ bopp àjjana, waaye Yàlla moom dugalal nañu boppam àjjana. Li ci nekk buñ ko doon wax duñ ko mën a Jeexal. Boo demee ci Ahmad al Buni ci téereem bu muy tuddee Lataif al Isharat, muy wax ne ana shajarat al wujudi tafarraat an bismillahi rahmaani rahim. Garabu mbindeef yépp, maanaam bànqaase mbindeef yi, kon lépp ci la bokk, mi ngi fàqee ko ci bismillahi rahim. Kon bismillahi rahim maanaam ci lañ liggéey kawnu bi. Moom sax la wax mu new anna al aalama kullahu qaimun biha jumlatan wa tafsilan. Alam bi yépp, monde bi entier, ñi ngi taxawee ci bismillahi rahmaani rahim. Lépp nag, monde entier bi garab la goo xam ne bismillahi rahmaani rahim. Fa lidalika man akthara dhikraha, looloo tax képp koo xam ne da nga bari looy sikkar bismillahi rahmaani rahim, rusiqal hayba, Yàlla daf lay may hayba, mooy wegeel. Yàlla daf lay may personnalité, ku la gis daf lay weg indal alam, ci alam bi yëpp nag, al ulwi wa sufliya, ci kaw suuf ak malaayika yi dañ lay respecté, dañ lay naw, dañ lay weg. Kon bismillahi rahmaani rahim, ku ngeen gis mu bari lum koy wird te am ci ndigal, dafay am wegeel. Wegeel nag lu baax la, ndax dafa safaanoo ak ñàkk xorom. Ñàkk xorom ba boo nayoo kenn du la fay, waaye am wegeel, malaayika yi respecté la, nit ñi respecté la, ba buñ séenee ngay ñëw ñu xam ne nit a ngi ñëw, wala ñu xam ne waaye ngi ñëw. Kon mbokk yi, lu tax ñuy romb suñ njëriñ ci jamono ju nekk? Bismillahi rahmaani rahim dafa bokk ci fatihatul kitab. Ñu bari nag réeree nañ ko, ndax am na ñoo xam ne ñi ngi laaj ndax alquran la wala du alquran. Loolu moom jarul sax wax, ndax bismillahi rahmaani rahim jarul werante ndax alquran la wala du alquran, ndax mënoo jàng fatihatul kitab wala benn saar te waxoo bismillahi rahim. Te it maanaa bii ñu wax ci bismillahi rahim jóge ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tegtaleen lu bare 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 bare. Boo demee ci futuxaat, mu ne booy jàng sax fatihatul kitab bul ko tàqale ak bismillahi rahmaani rahim, fa salli basmalataha maaha fi nafasin waxidin min gayri qatain. Xataa diggante fatiha ak bismillahi rahmaani rahim bul ko dagg, bul ci noyyi sax, def ko benn noyyi. Kon danga naan bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah, nga xam ne foofu ngelaw sax du fa dugg. Kon bismillahi rahmaani rahim dañ koy jokkale ak fatiha, ndax mooy fatiha. Jëlee nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu gëñ xaalifan an Jibril alayhi salaam, mu gëñ moom jëlee ci Jibril, Jibril gëñ jëlee ci Mikail, Mikail gëñ ne jëlee naa ci Israfil. Yàlla suñ borom bi subhanahu wa taala nee na ma yaa Israfilu bi izzati wa jalali wujudi wa karami man qaraa bismillahi rrahmani rrahimi mutassilatan bi fatihati alkitabi marratan wahidatan fashhadu alayya anni qad ghafartu lahu wa qabiltu minhu alxasanati wala ahriqu lisaanahu binnaari wa ujiruhu min adhabi alqabri wa adhabi annaari wa adhabi yawmi alqiyamati walfasa'i akbari wa yalqaani qabla al anbiyaai wal awliyaai ajmain. Mu gëñ moom Israfil, mu ne Yàlla moo ko wax ne ko yow Israfil, man Yàlla gëñ naa ci sama tedd nga ak sama sañ-sañ ak sama màggaay ak sama nekk ak sama teraanga, képp koo xam ne jàng na bismillahi rahmaani rahim muttasilatan bi fatihatil kitab, nga ji nga koy aji jokkale ak fatiha, nga benn yoon nga jàng ko benn yoon, Nee na seedeel leen ko ci man ne jéggal naa ko, nangul naa ko mboolem ay yiwam yum jëf, te làmmiñam du laal safara, maanaa danaa ko musal, wa ujiruhu min azabil qabri wa azabi naari, mbugalam bàmmeel ak mbugalam safara yépp danaa ko ci musal, ak mbugalam yawmal qiyaama, ak tiitaange bu métti ba nga xam ne mooy yawmal fasal akbar, danaa ko ci musal, moom du ko gis. Te it kooku dana nekk kuy dajeek man, dana nekk ku ma njëkk a gis balaa ma yonente yi ak wali yi ñëpp dama gis. Boobu maqaama ban maqaama moo gën a rëy? Moo tax ñi nga xam ne dañuy jàng Fatiha te duñ ci boole bismillahi rahmaani rahim, ñàkk xam solooy bismillahi rahmaani rahim daf ci bokk. Moo tax boo gisee ñiy jàng bismillahi rahmaani rahim da ko jokkale directement ak fatihatul kitab, lii moo tax hadisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu koy def. Danga naan bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi. Boo di dindee alif gi ci diggante miim gi ak laam gi rek, da nga jël miim gi maasaale ko ak laamu alhamdu bi, su ko def foofu dara du fa xaj te doo fa nooyi sax. Bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Kon nag hadis baa ngi noonu ne man qaraa, ku jàng bismillahi rahmani rahim jokkale ko ak fatihatul kitab marratan wahidan, seedeel nekk leen ko ci man ne jéggal naa ko, nangul naa ko, duma ko lakk ci mbugalam àdduna ci àllaaxira, duma ko lakk ci mbugalam bàmmeel ak tiitaango métti moom du ko fekkee, te moom dana dajeek man njëkk balaa kenn di dajeek man. Loolu mooy soloy bismillahi rahmaani rahim. Waaye li ci métti, lim ñu jege jege jege, kenn ku nekk mokkal ko, waaye xamuñu leer gi ci nekk. Bismillahi rahmaani rahim, mbooleem naataange suuf, garab yeeg, pétrole beeg, or beeg, jamaa yeeg, lépp lu nekk ci suuf ci njëriñ, bismillahi rahmaani rahim moo koy doxal. Kon nag lu tax duñ ko jëfandikoo ci de ko tàmbalee suñuy wax ak suñu jëf ci turu borom bi nga xam ne moom moo ñu bind, moom moo ñu moom. Ñun ñëpp ñu tuub, fexe gestuwaat, deltuwaat gannaaw, deltuwaat gannaaw, dellu ci yonente bi, dellu ci njëriñ lii nga xam ne mu ngi ci suñu kanami bët, ñu jëriñoo ko. Ndax it àjjana bi ñuy wut, Yàlla tegal nañu ko fii ci àdduna ak jëm àllaaxira teg ci. Bu ñu dëddoo Yàlla nag bëgg koy def ci beneen turu nit, bëgg fondation àdduna bi ne dañuy defaraat àdduna bi, bëgg koy fondation ci beneen turu nit, beneen société, wala xalaate keneen kurut yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne laa yantiqu anil hawa, du waxee lu mooy, du waxee bànneexu bakkan, du waxee lu mooy ndigalal Yàlla, dara du fi sotti. Dem dem ba ca kanam lépp daanu, lépp nasax, ñu nekk en zéro, ñuy dugg safara, safara dugg safara, ñu Yàlla di jéggal jéggal leen. Kon nag mbokk yi, waxtaan bi ci bismillahi fii lañ koy yemele. Danaa andi nag sax balaa ngay jàng bismillahi rahmaani rahim, a'udhu billahi mina shaytaan rajim, ndax moom moo war a jiitu, waaye nii laa ko bëgg tëralee. Su ko defee nga yeewu ci bismillahi rahmaani rahim balaa ngay wax a'udhu billahi mina shaytaan rajim. Lan mooy solo si a'udhu billahi mina shaytaan rajim balaa ngay def bismillahi rahmaani rahim? Ndax a'udhu billahi mina shaytaan rajim dañ koo waxut, waaye suñ ko waxoon te jëfee ko, kon danañ hegg ci bismillahi rahmaani rahim ba xam ko ba man koy jëfee. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Nañ beesal suñ ngëm Yàlla ci wax laa ilaha illallah, nañ beesal suñ jëf ci laa ilaha illallah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.